Solaat ko. Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw. Ok. Ayca ma waaw, ok. Vous avez fini?
Samira, comme commencé gul, mais yéen mbokku téléspectateurs, maak Samira ñu wax leen, à tout moment Abba mun na def télé bi yëpp lëndëm. Ngeen seen ko.
Yàlla baax na. Yàlla na xel dee. Yàlla musal ci cat. Dégg léegi su ko defee, nuyu naa leen bu baax a baax, di kontaan ci yéen, ku ci nekk rek fa nga nekk. Mais plus de peur que de mal quand même. Mënoon nañoo jël ay 3-0 wala 4-0 ak yooyu. Mais comme 1-0 la, yaakaar naa ni mën nañoo def remontada. Waaw, comme ni ko Kalzu waxee, c'est gérable. Mën nañ ko gérer. Deux buts moo ñuy xaar, deux buts d'écart bu ñu bëggee qualifier. Bu ñu ko bëggul, dañuy dugalaat 1-1, 1-0, mu nekk 1-1, ñu dem prolongation wala dem feneen, dem tir au but, ñu delloo leen fañ leen. Waaw, noonu rek la de, noonu rek lay demee. Mais billet yi, njaay gi ni mu metteeg yooyu yëpp, faaw ñu teg ko ci table bi waxtaane ko. Am na lu ciy tey sama xel meeg yooyu yëpp. Jaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Abba, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, Samira sama doomu xol ak ki nga xamante ne moom moo di Kals. Comme ni nga ko waxee, c'est toujours un plaisir àndaat ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di Weekend Start, le week-end utile ak agréable comme ni nga koy waxee. Mais rek à tout moment, li ma waxoon, télé bi mun na lëndëm parce que xaw ma ndax yéen ngeen di doon fàttaliku lumineuse sunu waa ji ndeysaan tarkala, tey lumineuse la def. Abba yaa bare doole ndeysaan.
Ay surprise yu bari mën naa.
Bëgg sañse ba mu jaral ko mu sol lumineuse, bëgg fay télé bi mu ñuul pour Abba rek tàkk.
Loolu laa ñaan. Man damay leen ñaan bu ñu demee ba ci digg bi nañ fay lépp. Man lii rek laa leen ñaan, lii rek.
Ngàll tonton Jean, bu kenn fay lumière yi, bés bi tey duñ la ko may.
Yow xanaa xamoo vice, man dama am ay vice ci sañse. Vice lay yóbbu ci lu ne, sol lu ne. Wallaay man soloon naa fi sax ay mbuus temps yee. Waaw, billaahi mbuus. Wallaahi.
Gazon synthétique.
Mbuus, wallaay. Wallaay yow ma ni nga maanu te maa ngi lay nuyu. Sa yoon nekku ci.
Maa ngi lay fay Aba, di nuyu la team Weekend Star, di nuyu fépp fu sénégalais nekk, surtout les sénégalais nag de la diaspora yi nga xamante ne ñoom dañuy teel a yeewu jàkkaarloog ñun, di ñu béggee, di enjoy vraiment ci émission bi. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen big up, di leen souhaiter ngeen passer tout simplement un très bon week-end ci biir Weekend Start ak artistes yu fun, artistes yu bees wala yu yàgg yi, ñëpp dañ fay ñëw pour wan li nga xamante ni moom la ñu liggéey tout au long de ces mois wala quelque chose comme ça. Donc man aussi Abba seeti woon naa benn ndaanaan boo xamante ne il est vraiment parti de rien. Tout à l'heure lay doon, ma wax la.
Ci kanam ñu ñëw ci nga wan ñu ki nga xam ni moo commencé ca zéro, tey mu nekk héros, di ñam euro. Et il est heureux wala elle est heureuse. Il est heureux. Yàlla yàlla defal ko jàmm. Loolu la suñu concept la, suñu slogan la, suñuy wax la. Bu ko kenn jël, bu ko kenn jël ci ñun. Am na plateau yoo xam ne dañuy xaar rek plateau yi wax rek ngeen jël ko.
Ñu copier.
Waaw. Ci zéro héros di ñam euro.
Barke yonent bi.
Heureux.
Euro.
Waaw, heureux. Ñu samedi bii di ñëw dinañ ci yokk incha allah, dinañ la avertir. Tey moom xam naa dañ laa bàyyi ci ginnaaw, dinañ la avertir.
Barke yonent bi.
Mon ami Kals.
Aba.
Maa ngi siyaar booy.
Delloo ziar booy.
Mu ngi dox.
Toujours un plaisir. Sant bu baax a baax a baax. C'est comme tous les samedis matin ci Weekend Start, comme ni nga ko waxee, on démarre tranquillement, gunge leen ba ci kanam nag ak des invités de surprise. Dinañ am ay artistes yoo xam ne dinañ fi ñëw défilé si, ku ci nekk andi sa actualité ñu waxtaanee ko, mais surtout aussi ni ko Samira ak Mado waxee, des rubriques yoo xam ne dina leen intéressé. C'est une façon d'essayer ou d'allier les deux, l'utile à l'agréable, ci Weekend Start, n'est-ce pas Aba?
Am na solo. Sama yaay tey dafa mel ni dafa teel a yaramam dafa teel a tàng wala mu ñuy jox bande annonce weeru koor gi. Waxuma kaas geek na mu ko tegeek na mu ko installé, mais xeetu tee bi ne ci biir kaas gi. Arkalla loo ah.
Li ci biir.
Dama sojoon bi may jógee sama kër di ñëw. Mais fi ñu toll nii envie ñaan musuwaar la am, lépp ngi bëgg a Yàlla na yàlla defal ko jàmm.
Kon li ma yëg nga yëg.
Yaay Adja Vaisselle, ah Samira.
Kenn du moom. Gisoo tey daf ñoo génnee ci ay couleur, ku nekk ak sa couleur, maanaam da ngay enjoy di naan ba pare di am plaisir di téye kaasu Adja Vaisselle. Nee naa leen nag qualité ba ca nekk, qualité bi nekk ci kaas yi.
Waaye na kaas yi jug waay, waaye yéen Kii yéen nañ ceng waay, ceng.
Na couleur yi jug waay.
Na tudd ceng. Cing. Waaw, yéen nañ cing waay. Dama cingal fële.
Ceng
Nañ cing.
Merci.
Waay cing waay Kals waay, nañ cing waay. Nañ cing bu toj kaas bi de, yëmbal nga dëkk.
Adja Vaisselle moo ñu génnee fii suñu yaay ji, ah vraiment ci lu mu dëkk, ci lu mu miin vraiment lay dëkkee ak ñun. Ñun nag xaw nañ koo fiire tuuti ak ñi nga xamante ne ñooy team waa Kakatar, mais nee naa ko sa xel mi fii la nekk, sa xol mi fii la nekk, loolu la yàlla dogal ndax ñun ñooy sa njaboot. Vraiment di ko jaajëfal, dinaa leen jox numéro bi ci kanam tuuti, wax leen fan la nekk.
Ah, day nekk foofu ca Kakatar ga.
Ma ngay Kakatar di leen gàtte nag.
Yaay foofu luñ la fa wax du man de. Foofu sama beneen image fa ne, sama beneen image. Image booy yëmbal bi. Moo tax il faut ñu dem yëmbal.
Loolu mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk, mënta ñàkk. Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Fay nan la.
Samira maa ngi lay nuyu. Aba maa ngi lay ziar.
Madou, maa ngi lay nuyu. Ah Kalz, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante si ñi ngi ñuy teewlu ci télé bu mag bi di TFM, Télé Futurs Médias, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax ne nag danoo demoon Daaru Musi Aba. Waaw, demoon nañ Daaru Musi, di ziar bu baax a baax sëñ Abdou Samad Mbacke. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mbacke Balla, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ah, di nuyu bu baax a baax waa Yëmbal fañ jógee, di leen kontaane bu baax a baax a baax, di leen wax nag heure bu baax bi bu commencé tina ci émission bu baax bi, ci télé bu baax bi.
Léegi nag dama bëgg nga teel a wax fi nga génn ni tey ku la fi génne, ndax bii passé Dafa amoon ñoo doon jéem a waaxu.
Waaw. Waaw.
Yow la ñu sañseel. Yow la ñu solal.
Waaw.
Dafa am ñoo xam dañ lay jéem a maîtriser, naan ay dañoo xam clé solo la, fekk na yow léegi commencé nga xam ay yeneen place.
Waaw.
Ñuy waaxu naan la ay xaw ma kan la, fekk ne du foofu, ah fekk ne du Arafat bi passé. Bu tay bi kan la?
Aziz Sob la.
Yaa ngi dégg, yaa ngi xam nga bu ma la bàyyi woon tey jii nga
Xam nga xale bi.
Nga ni kan la tey?
Aziz Sob.
Waxal ko yu baaxam ba Wallaahi.
Ma nga yëmbal. Yàlla na jàmmam yàgg. Des fois moo may woo ne ma fan nga jëm, ma ne ko ci Aba.
Xamoo télé Mën na lu ne.
Waaw.
Bi muy soog a ñëw kenn ñëwul. Léegi am na ànd ak Arafat ba fi ñu toll nii, léegi day bàyyi Arafat. Mbaa mu naan Arafat boo may jox yére yi jël wut loo ci teg.
Arafat dafa dem fële wuti ay marchandises Belgique.
Ok.
Moo tax, waaw, Belgique la dem wuti ay marchandises.
Moo tax ngay wut feneen foo Ñëpp la soxla fi ñu toll nii.
Moo tax ma ne ko naa la xaar ba nga ñëw.
Macha Allah, ñëpp la soxla.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, numéro am 76 la, 672 99 64, 76 672 99 64. Sa koñ la dëkk, Aba?
Lii de yow rek ko fi am. Moo tax nga nekk xale bu ndaw ak a neex, boo nekkee xale loolu neex ngay def. Ñun am mag ñi ñëpp lañ solal. Kenn sañ ta wax ni nga koy waxee nii.
Ah.
Nekk à l'aise, ah 76.
Ma ci xam.
À l'aise, te émission bi ngi soo commencé.
Lu ma ci xam.
À l'aise.
Xaw ma ci dara.
Ci weeru koor la ñu jëm.
Waaw.
Yaakaar naa ne fi ñu toll nii noo def ñu seet yéenekaay yi nga xam ni bokk na ci xiif xiif yéenekaay.
Mënta ñàkk xiif, Aba. Yaakaar naa ne weeru koor gi ñu baree baree bari ñu ngi ciy tiit, waaye nag kenn gënu cee tiit aawo yi. Waaw, aawo yi, parce que li tax ma ne kenn gënu cee tiit aawo yi, aawo bi dafa toog ñu ne ko weer bi un mois moo ci des pour ñu dugg ci koor, moom daa tiit. Ñaareel bi ne ko maa ngi dem marché. Bi mu demee marché nekk fa ba ay 13 heures ñibbisi. Bi mu ñibbisee, mais problème bi mooy moom bi muy dem ndékkiwul, mais dafa ñëw ba taxaw ci buntu kër gi di laam-laamee ba xam fii la dëkk dëkku fi. Ñaareel bi, waaw.
Xiif mën na lu ne.
Mën na lu nekk.
Di xool ba xam fii la dëkk ak dëkku fii. Taxaw na fa pendant une heure de temps, mais aaw bi moo doon romb, mu ne ko soxna si baal ma, loolu la ko wax de.
Ndeysaan.
Soxna si baal moom ba tey xàmmeewu ko, mu ne ko man dama doon laaj ba xam fii laa dëkk. Ndekete ñaareel bi moo ko gën a xiif, naan ko yow mii xàmmeewu ma la fi de. Xàmmeewu, waaw.
Daloon nañu benn jour dañuy voyager di màggale ji, bi ñuy màggale, mënu ma wax turam fi ñu toll nii, am na soxna ba am ay doom. Bi ñuy màggale dafa am ñoo xam ne mënuñoo gàntu. Bi ñu nekkee ci biir car bi, lu romb rek day jënd beñe mu jënd, billaay ñiy jaay mbuusu bisaab mu jënd paccal ko noonu, ñam ci jinjeer gi, wallaahi laal nen trois nen ñu defal ko ci ay kii, billaahi demee ba yegg fa ñu war a dal, ci sëram lañ doon dal, ci sëram bu mu bokkal ndey ak baay. Billaay maami la sër bi tudd yow maami. Bi ñu joxee ba ñëw buntu kër maami, fekk maami toog, dafa nuyu maami ne ko sa waa maami naka mu, ndax fii mooy ko ñoom maami. Wallaahi wallaahi moom loolu moom du xiif, mais moom dafa fekk mu nekk ci ay situation. Waaw. Acca, yaakaar naa ni stade Sénégal day jouer ginnaaw suba.
Waaw.
Et ku fay dem na nga bàyyi sa xel ci sa bopp. Ambiance la ñuy demee.
Waaw.
Rythme la ñuy demee.
Rythme la ñuy demee.
Waaye du ñàkk am ñoo xam ni dañuy rax.
Mango.
Maanaam ay sàcc yéenekaay.
Jeex na. Sàcc yéene kaay Aba tamit, fa nga dugg dafa mal da nga koo xam mu di ci match bi, ndax ku ne xam na ni démb ca 19 heures ren football, te ku ne xam na ni bu ñuy dóor ñu ñoo dugal suñuy camp te tey ñu ko. Ah, waaye nag maa ngi ñaan mardi incha Allah dañ leen di dóor 3-1 incha Allahu rabbi.
Da nga bëgg ñu am fii un.
Ah.
Bëgg nga ñu am fii un.
Non, xam naa li ma la wax.
Waaw.
3-1, xam naa li ma la wax.
Mbete Buuba Nduur.
Mooy ma dugg ci sàcc yéen kaay Aba, ndax sàcc bi ma nga dëkk fële ca fee ca Koumpentoum.
Koumpentoum.
Koumpentoum, waaw, fa la ko journal bi jëlee, ndax sàcc bi dafa dugg ci kër gi.
Voilà juddoo Koumpentoum.
Ndeysaan.
Koumpentoum, eggal eggal.
Sàcc bi foofu ca Koumpentoum la sàcc dugg ci kër gi. Sàcc li muy sàcc ba pare dugg fa ay 3 heures du matin yooyu, jël li muy jël, au lieu que mu génn, mu gis fa benn téléphone iPhone, jël téléphone bi, au lieu que mu jël ko gém moom, mais day taxaw sinap, def li muy def ba waa jël sinap yi mu sàcc yëpp doo pour mën a génn.
Ndeysaan.
Mais bu mu ko sinabee bay génn, ci la dajeeg waa kër gi, ndek dañoo demoon xew ba ñoom ñëpp di ñibbisi.
Eh waay sax.
Ci buntu kër gi lañ dajeeg moom, ñu ne ko loo fi def ak li nga yor ni la moom mu ne da doon caméra cachée.
Ah ndeysaan.
Caméra cachée la woon, waaw.
Est-ce que xam nga sàcc bi, man sàcc bi ma gis man, sàcc yéen kaay la wax.
Waaw.
Sàcc bi ma gis dafa dugg ci kër gi. Bi mu duggee ci kër gi, jël li muy jël yëpp bay génn, fekk ñu tegal ko fa booli cere. Cere bu ñu siim, def ci lépp ba noppi, def ci yàpp beeg kii bi, jël meew mi teg ko ne la ba pare, bindu turam ak santam, ne ko bon appétit.
Waay Samba.
Muy waa sàcc bi génn di jooy naan ku siim lii di jooy rek. Ay ca yaakaar naan tey la samedi Samedi soir ñëppay génn ci mbedd mi.
Mënta ñàkk.
Ñii dugg ci prêt à porter yi sañse, ñii xeeñ lu neex comme ni ma ko defee. Ah, xeeñ lu neex loolu ay dem ci yéenekaay yi nga xam ni mooy waa doxaan yéenekaay, seen doxaan yéenekaay.
Waaw, doxaan yéen kaay. Aba, xam naa ñooñu nag des fois dinañ ma wax dara ndax dañ naan ma yow da ngaa bëgg affaire de doxaan trop, may leen du question.
Ay waay. Sama yaay Adja Gassane de moo yëngal sama soj mi. Tee bii day génn lépp ay ca.
Doxaan yéen kaay Aba, des fois di nga gis góor doxaan jigéen, doxaana doxaana doxaan. Am na ñoo xam ne duñ doylu, am na ñoo xam ne ñoom pour ñoom ku ñu gis rek war nañ koo mën a doxaan.
Bu fa def sama tur bi waay, bàyyi loolu.
Non.
Eggalil.
Waa ji dafa gis xale bu jigéen bi doxaan ko. Toogaat jour toog doxaanaat benn xale bu jigéen, ndekete moom ki mu doxaan ak xale bu jigéen ay xarit lañ. Moom doxaan na six jigéen yoo xam ne ñëpp ay xarit lañ.
Ndeysaan.
Mais dañoo toog ñoom xale jigéen, xam nga kenn ku ci nekk xale jigéen des fois dañuy jël seen téléphone di xool seen kii yeeg yooyu, ndekete ñoom kenn ku ci nekk photo gaayen bi mu ngi sa téléphone. Mais pour wan ne la góor dafa am inspiration, dañ ko woo téléphone ne ko dañ laa soxla, mu ñëw, ñoom ñoo cotisé takkal ko jabar, waaj daa ruus ba gaañu.
Tumaani Njaay ak Tumaani Jaata, maa ngi leen di nuyu. Ma ni maa ngi nuyu Tumaani Njaay ak Tumaani Jaata. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñu baax lañ, ñu baax lañ. Ban moo ci topp nga ni ban yéene kaay?
Jaxal yéen kaay.
Ayca.
Jaxal yéen kaay Aba, moom tamit dafa génn fu doy waar, ndax des fois di nga gis nit muy jooy nga yaakaar ni dafa mer wala dafa kontaan, fekk li muy jooy moom moo ko xam. Ndax waaj dafa toog këram, am benn waaj ju ko yoreel ko 150 000, ne ko damaa bëggoon nga ñëw ma fay la. Jaxal ba jaxale ko bind na. Waa ji jël taxi, fayagul taxi bi, ne ko nañ dem, bu ñu demee ma jël ci 150 000 yi fay la.
Eh waay.
Mu dugg ci taxi bi, taxi bi dem ba ci buntu kër gi, waaj dégg ay yuuxu ci biir kër gi, ay meer ak ñëpp di jooy, moom mu wàcc. Comme moom xamul lan la, dafa yéendu gis meer yi muuroog yooyu, mu ñëw laajte: "Salaamaaleykum, ana diw?"
Jàpp ne waa ji
Ñu ne ko diw de moo gaañ. Mu ne non non, moom moo woo léegi ne ma ma ñëw jël sama xaalis, te taxi bi laay xaar ni.
Du ñëw.
Mais waa ji moom mi ngi jooy, nit ñi ngi ne di jaxal ak yooyu noonu. Waaj dem ba ci ñiy jaxal ne li ma war a jox leen ko ci jaxal bi kon.
Waaw.
Ay, sant nañ la bu baax, sant la, gërëm la dadi, ñu bàyyi la nga dem.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, di nuyuwaat.
Bul waxaat ki la sañ seel de, wax nga ko sànq.
De wax du ma ko waxaat, du ma ko waxaat. Di nuyuwaat waa Yëmbal Aba, di nuyu fële ca station Yëmbal, ca kii ba, ca rond point, ca kii ba, police ba. Waaw, ndax dan maa ramasoon. Dan maa ramasoon Aba.
Kañ?
Bërki démb damaa jógee ca kii ba, station ba, ñëw dugg ci car rapide bi, ma ñëw ba foofu, waaj ne ma na nga def, ma yaa ngi si jàmm, ma ne ko sant kay, an sa carte d'identité? Ma ne ko mu ngi suñu kër, mu ne ma wàccal. Ma wàcc, fii la ma téye waa ji.
Oh.
Ne ma duggal, ma dugg, ma ne ko xàmmee woon, mu ne ma gis naa la kay, yow yaa kii ànd ak Aba, waaw, mu ne ma mais nañ dem rek nga fanaan loolu ab.
Nga fanaan noonu.
Ah non, du ma fanaan, waaye yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na. Waa Yëmbal ak li ma leen wax fii yëpp.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
laay Maa leen di nuyu waat de.
Ko C'est que dafa amagul carte d'identité, dafa amagul âge bu muy amee carte d'identité, xale la.
Day bañ ñu ramasse ko.
Comme xale la du
Aba moom
13 ans la.
Damay dox.
Damaa génnoon.
Looy dox nag.
Jaw, nañu dem, fan nga ñu bëgg a yóbbu tey?
Waaw Abba, tey nag dañuy dem waxtaan ak kenn koo xamante ne naka jekk bu ñu gisee kanamam dinañ xam ne ñu bare xam nañ ko, ñu gën ko xam nag ci nit koo xamante ne mu di ko siiw, maanaam ñun sunu jargon ñu naan maanaam star la. Waaye tey je pense que dinañ dem ànd ak moom xamee ko ci beneen melokaan, maanaam personne lambda, mu wax ñu nag li nga xamante ne moom la jotu dund fi nga xamante ne moom moo di Dakar. Ñi ngi koy dàqantalee nag sëñ Fallou, ndax moom it turam moom mooy Ndeye Diouf mu sëñ Fallou. Tey nag moom lañ leen di xamale toujours ci suñu histoire bu ñu tàmbale woon doon leen nettali depuis quelques samedis avant.
Ayca.
Dëgër bopp, ñàkk jom ba bëgg a dee.
Billaay sama yaay may ma Papa Njaay, dama kaa nopp, duma la ko may ndaxte Papa Njaay du sa nawle, xooruma ci nawle naaru njoogu, dama laa nopp.
Yegsi leen, yegsi leen, yegsi leen, ñëw leen, ñëw leen, yegsi leen seen kër yaay, ñëw leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Kon nag comme ni ma leen ko waxee woon ci ndorteel ba rek, ñëwaat nañ seet si waat beneen ndaanaan. Ki ñu fi indi nag du kenn ku dul Seynabou couturière boobu nga xamante ne moom la ñu àndaloon ci yoon bi mu ñëw di livrer si kenn nag koo xamante ne je pense que kenn du ko présenté ti ci réew mi ndax ñëpp xam nañ ko, mu di nekk Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Ça moom je pense que il faut que ñu insister ci bu baax ndax dàqantalam la te moom mooy signature am, macha Allah. Kon nag yaay, ñi ngi lay nuyu.
Merci beaucoup doomu jàmbur. Kontaan rek di ñaan Yàlla jaw. Yàlla may ñu jàmm. Kontaan lool tey li nga ñëw ci kër gi ànd ak say nab mu baax mi sama couturière. Di kontaan lool tey ci dalal bi ma leen dalal sama kër. Bég naa ci lool di wax bisimilah. Ndeye Diouf mu Serigne Fallou nag Mu nga dëkk Saalum, dëkk bu ñuy wax Maabo. Tëbuma tëb rek ñëw fi, dama fi ñëwoon ngir sama sœur boo xaw a wéradi. Sama yaay teel a gaañu, am mu wàcc ko fi mu am 2 mois. Waaw, ma indi ko fii nag ba Yàlla dogal mu wér, am na jëkkër léegi ba am doom. Koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko jàmm ji astu.
Lan nga def déjà comme liggéey?
Man nag jëkk naa def jaay, ndax Saalum gi nga xam ne fi laa jóge bi mu méttee ba ma ñëw fii tam.
Waaw.
Jaay naa fa ay ndékki.
Ah bon?
Jaay ay mburoog mayonnaise.
Déedéet.
Ay ndambe, ay rôti. Jaar naa si presque ñetti nit yoo xam ne liggéey naa fa. Waaye ki nga xam ne moom moo ma gën a marqué, nga xam ne tey ji bu ma amee gën a am jom sax ci moom la jógee. Jaar naa ci koo xam ne nii 16 000, ki ma la wax ne 16 000 la ma doon fay.
1000 francs.
Fi mu doon tëdd maag beneen mère, ndeysaan, mère Sagna.
Ndeysaan.
Mag la woon, moom moo doon defar kër gi. Man togg laa doon def ak defar néegam, parce que daf ma doon wax ne yow da nga jub, yaay defar sama néeg. May defar néegam di togg, ñuy fanaan par 15 jours kenn wàcc. Waaye fanaan boobu ñu doon fanaan, kër gi dafa nekkoon kër yooyu am garage oto. Ñu mujj éliminer garage bi, wàccee kii bi, def rideau ci biir, defal ñu fa ay mer gàddu yooyu, ci lañ doon tëdd. Xam nga loolu metti woon na.
Wallahi.
Ñu nekk fa te itam may wax xale itam ne tam lu bari dina leen dal ci kër gi, ndax man loolu mës naa kër googu. Doomu borom kër gi ci boppam mës naa nekk muy def affaire caaxaan, beneen mère bi wàcc. Mu dugg si fekk ma ci fiñ ma indi. Dama jóg indi problème joteeg moom ci guddi gi. Moo waral ñu bari tey ñu ngi dem liggéey ñëw Dakar. Jël ëmb ñu ne caaxaan la. Fekk dañ leen forcé, Buñ néewee doole rek ñu tooñ leen.
di leen di tooñ.
Def leen lu kii, loolu lépp ci liggéey bi la. Te ñun yu bari jànkoon te ñoo moom fii. Togg ceebu jën bu neex, yàq ko, ñu ber la, tibb xooñ gi, def tuuti ceeb tegal la, yóbbu la ci ginnaaw ber la, yooyu yëpp dund nañ ko fii. Waaye teewul rek ñu takk sunu sër gore ba Yàlla tey soppi jamono.
Dëgg la.
Kon nit ki jigéen na gëm boppam. Am personnalité. Bu mu kafee boppam, bu mu caaxaane boppam. Ndax lu baax looy def rek mujj gi mooy lu baax. Man nag gis nga man li ma defal tey jii ba tey Ndey Juuf mu Sëñ Fàllu doon Ndey Juuf mu Sëñ Fàllu. Sama sœur, sama yaay Mata Si Jàllo mi nga xam ne tey duma ko fàtte sama àdduna. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Moo ma woo ma ñëw, mu ne ma yow da nga doon wëy. Kumba Sekk sa yaay da doon wëy. Léegi damay bëgg nga dem laajte lu ñuy defee album, ma financé la ko, nga def sa album. Ma dem seeti Papis Konaté mii tey, booba El Hadj Ndiaye moo yor studio bu ñuy wax studio 2000. Ma dem seeti ko, ñu wax ma ne ma affaire bi ak wëy beeg duplication bi yëpp 4 millions 500 la. Ma ñu wax ko Mata, yëkkati 2 millions 500 jox ma ci saasi. Ñu commencé, mu pare mu jox ma 2 millions. Mooy sama album bi ma njëkk a génne, tuddee ko Njukkal Sëriñ Fàllu, te woyoon ci woy bi ñuy wax sama yaay may ma Papa Ndiaye dama ko nopp.
Dëgg la.
Tey ji loolu moo indi tey Ndey Juuf mu Sëñ Fàllu. Nekkoon naa ci biir woy yi, ñu xam ma, te teewul maa ngi doon jaay. Ba léegi nii bu ma gisee lu may jaay damay jaay, ndaxte lu tax mooy tàmm nga jaayantu, tàmm nga jaay fii, jaay say cuub, jaay ay ñaw. Ngir rek lan? Bëgg nga dimbali sa famille. Bëgg nga def lu baax. Ba pare xale yi nañu xam ne lépp lu metti borom sellal ko, nekk ci li mu war a nekk, jub, teg boppam fi mu ko war a teg, du caaxaan, du mooy Yàlla, du taxawaalu. Yàlla mun na xëy defal ko lu rëy rëy rëy.
Wallaahi.
Nañ xam ne lu metti lu nekk dina mus a neex. Damay bañ xale yi xaddi, foog ne liggéeyu mbindaan dafa kii. Sama benn xarit maa ngi koy nuyu, boo ko déggee na xam boppam. Su may def émission mu dégg ci loolu, daf may woon ne ma ah, mënoo bàyyi affaire mbindaan ak fóot yi ngay wax ci rajo yeeg télé yi. Ma ne ko waxuma ko ngir dara, dama koy wax ngir xale yi nga xam ne samay doom lañ, ma bëgg ñu garder seen dignité. Xam ne seen yaay ji ñuy gis ci télé bi tey ñu di ko fan, wala muy dem di tukki, dem bu demee ambassade États-Unis ñu may ko 10 ans, bu demee Canada ñu may ko 4 ans, muy macha Allah, muy dem Europe bi, di dem ci réewu anglophone yi, di dem di fa yóbbu culture, yóbbu sa leket, di fa am ay teraanga, ba tey am sa kër, dëkkal fa sa bopp, moom ko, am say teraanga. Nekk loo xam ne lu yomb la.
Dëgg la.
Gëm sa bopp moo la fay yóbbu.
Danga raam.
Waaw, da ngay ramper, waaye doo tëb tëb rek ne tey ma am xéewal, tey ma am ci caq yi, tey ma am ci oto yi, tey ma am ci kër yi. Lim lay indil mooy nga dund dund bu ñaaw, say mbokk xeeb la, say xarit yab la, te du tax nga jot ci, ndax Yàlla tracé na. Toujours damay wax ma ne nit ñi nañ garder seen dignité. Yàlla tracé na li ñu war a am, kenn mënuñu ko xañ.
Dëgg la.
Bu ñu ñàkk sunu ngor, bu ñu ñàkk sunu dignité, bu ñu ñàkk sunu personnalité.
Macha Allah.
Ayca, du ñu wax ci ki nga xam ne dafa commencé ci zéro, ndax yaakaar naa ni loolu dañ ciy xaar Samira ñëw, waaye dañuy wax ci dignité.
Ci femme ak naka la war a dundee bañ a yàkkamti.
Effectivement Abba, moom nag mu jox la ci jox benn message bu fort a fort, ndax nit ku nekk rek tout le temps war nga sàlloo li nga xamante ne moom moo di jom, fulla ak fayda, waaye surtout li nga xamante ne moom moo di dignité. Ñun olof yi ñu ko daan ngor, nit boo goree rek di nga moytu lu bare, lu metti lu la dal rek, ngor gi ngay àndal dina tax nga jomm def lu bare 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 bare. Donc je pense que ce message là du ñàkk nit ñëpp dinañ ci bàyyi xel di ko dégg. Mais ñu ciy lancé waat encore beneen message boo xamante ne ci biir miina daan doole yi la, parce que mi ngi ciy wax ci biir élément bi lu daw yaram. Léeg-léeg miina daan doole yi dañuy ñëw nekk ci biiri kër, waaye moom mi ngi ñuy raconté fi ñu nekkoon, maanaam ci benn garage nañ leen tëddaloon, jox leen fa ay mer gàddu. Waaye léeg-léeg nag di nga gis ay doomu borom kër yi dañuy wàcc di leen di fekk si, di leen di def loo xamante ne naka sa dul noonu. Moom nag elle a eu le courage de se battre, waaye léeg-léeg di nga gis nit boo xamante ne day jógee maanaam ci réewum taaxi, xaw ma village nañ koy wax, waaw, bu jógee village ñëw fii ñibbi si waat ak li nga xamante ne moom moo di ëmb, ay mbokkam di ko xas di ko sikkal, waaye fekk na léeg-léeg ñi nekk ci kër gi ñoom ñoo koy siif te du am fenn foo xamante ne la koy waxee. Donc je pense que nit yi war nañ gën a def attention ci li nga xamante ne moom moo di loolu. Mi ngi ñuy xamalaat leneen loo xamante ne am na ci solo, mooy boo toggee ba pare, yow yaay togg ceeb bi. J'ai un chat dans la gorge, excusez-moi. Mu ne boo toggee ba pare, togg lu neex, war ko jox nit yi ñu lekk ko, ñu jox leen ñu lekk ko ba mu pare, moom bu ñu paree ñu tibb xooñ wala tuuti jën jox leen ko. Te loolu mi nga am ci réew mi ba tey, te ki koy def nit la. Donc je pense que nit yi war nañ bàyyi xel ci lu ne mel, ndax ki jóge dëkkam ñëw, je pense que jom moo ko yëkkati ak ngor bi nga doon wax sànq, pour mu jéem a mun a daan dooleem pour teral mbokkam, teral askanam ak teral boppam. Kon lu mu ci munti doon rek, lu ñu mën a jàpp rek mooy ne nit yi fonk seen bopp, am ngor. Leneen di ci am aussi mooy message bi ma doon lancé, que li ma fi jot a teg yëpp, comme ni ñu ko waxee, espèce su série la woon, mais boo leen xoolee yëpp ñoom ñoo bokk la même chose, mooy jigéen, ay jigéen nañu yooyu daan seen doole, gëm seen bopp, am ngor, fulla ak fayda, te ay jigéen jàppale leen ba tey. Kon nañ jàppante mu def chaîne, te tôt ou tard dina baax.
Mooy ku jigéen day jàppale ku jigéen ba ku jigéen mën a yegg fi mu yegg. Dañ koy wax ñun ci Baye Fall yi, na góor jàpp ci góor, góor mën a dem ca kanam. Donc yaakaar naa ne film bi nga ñëw ni leen série bi jeex na.
Waaw, série Waaw, dinañ ko tëjee nag peut-être seetu ba may la benn nag lekkali loo gis am na buuña.
bi mooy épisode bu mujj bi. Mënta ñàkk, mënta ñàkk. En tout cas fi nga nekk baax na. Ñu dañoo am benn complexe bu nekk ci ñun, mooy infériorité ak ay supériorité. Ah, yow mindaan bi ngay bañ a tudd, mindaan a doole bi mooy mindaan bi ngay bañ lekk ak moom ci biir kër gi. Bul fàtte ne yow mindaan nga fa ngay liggéeyee, parce que ku ci nekk ci ñun am nga supérieur. Yow tey ki nga féete kaw, boo ko bëggee wan ni maa la féete kaw, du ma lekkandoo ak yow. Li may lekk, su ma lekkee pare ci ngay lekk. Yow buñ la ko doon def ca bureau bi ngay liggéeyee, nga yëg sa bopp ba bàyyi. Donc nañu respectante, ku ci nekk xam ni ci Yàlla la ñu jóge te ca moom la ñuy dellu. Boo tiimee nit ku doon dund tey ba dundatul, ñu tëral ko nii, mu nekk sa wayjur wala mu nekkoon sa kilifa wala mu nekkoon ku am daraja, am dara, ñu tëral ko nii, nga xam ne mënul dara. Kii oto bi muy ñëw ñu koy indi fii moo ko moom, ci ginnaaw lañ ko def, wàccee ko, ña doon dend ak moom ak doon ko déglu buy wax ñu sëgg ak ñoo ñëpp nekk ci ginnaaw. Nga xam ni àdduna nit du dara, te kooku wax mu mer.
Finalement, effectivement, c'est important. Et puis li ma gën a retenir surtout ci li ma doon wax tout à l'heure ak Ndeye Diouf mooy le message bi ci nekk, c'est-à-dire qu'il y a un vrai message ci biir waxam buy refléter courage bi mu am ci sur son parcours. Et puis je pense que surtout xale yu jigéenu léegi nii nga xam ne ñi ngi peut-être dans ce milieu wala ci yeneen milieu, mën nañu jël exemple ci moom, parce que li mu wax nii comme il faut avoir beaucoup de courage pour arriver à ce niveau. Donc man li ma ci gën a jàpp, c'est surtout le message qui est dans ses paroles.
Effectivement, ak oser entreprendre, loolu tamit c'est très important, parce que commerce na, def na lu nekk, te loolu fitam ak ni nga wax courage boobu moo ko may. Donc toujours nag Abba di remercier équipe bi ma ci àndal, donc monsieur et madame Touré ak ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Giro mi may montel élément.
Mais félicitations, c'est un super bon film, ouais.
Merci.
Film bi sax moom dafa def acte bu rëy bu mu ci def ci biir film bi. Épisode 2 bi la xaw ma épisode 1 bi. Épisode premier bi ci la maye 1 million. Am na ku ci may 1 million, macha Allah.
Waaw, di fàttali rek du man maa may 1 million.
Dañ la ko jox nga joxe ko.
Waaye c'est grâce à toi.
Waaw, mais ba tey rek mu leen di ñàkku keneen la.
Maye woo ko, waaw.
Ci sama barke la rek.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ok, bu ñëw it ñu bokk ko ñun ñii bëgg nañ ko lool tam.
Yow naka la place ba tudd?
Glam Style by Mado.
Dafoo fa dara, lépp ñun ñee ko fa def. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Dafa mel ni maa ngi seen ba seen sama artiste de, dafa mel ni sama koo xam ma koo fan la ñu invité tey. Bu ma juumul kii du Boubacar Diallo.
Dañ ko. Wallaay.
Moom la kay. Plateau bi tey dina am gan, waaye balaa dara dañuy dem ci ñi commencé ci zéro. Sama genre gi, sa genre gi, genre Mado, genre Kals, ñi nga xam ni daara la ñu commencé te tey ba tey moom mii mu yor appartement am Ouest Foire, nekk seul.
Nekk seul.
Di fa xam nga di fa def lu ko neex. Yàlla yàlla defal la jàmm, yàlla yàlla yokk la sutura. Ah, tey moom mi yor Glam Style by Mado, def fa daar nit ñee ko fa def.
Bul fàtte war nga fa monter enseigne bi tam. Ma fàttali la rek.
Ah, àdduna di dem di dem ba ma sol ay carax ba tey kan la ñuy seeti tey nga ni?
Waaw, ki ñu seeti woon doomu sénégalais la, fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo.
Yow xamoon nga ni occasion lay wut.
Man wër naa ko fu ne, mais xaw ma woon ni fii lay doon.
Boo ko mayee tuuti mu wax la njëg mi, waaye tey njëg mi intéressé lu nañ jàpp ne rek ni lumineuse la.
Ay bu doon Ay bu doon fii lu neex waay wane, lu neex waay wane.
ba ca sarax ya.
Carax yi wan leen ko, wan leen tiset beeg mbaxane bi. Ay bu doon lu neex waay wane, tekki seen tiir bi. Balenciaga la. Waaye may leen ma lii waay. Waay ma waay, oh télé, oh télé sam nañ dem.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, ci dëkk bi la dëkk, màggee fi, yaroo fi. À l'âge de 14 ans nag la génn fi nga xamante ni mooy Sénégal, daal di dem fële ci USA à la découverte, dem fa dem pour am expérience. Ki ma nag seeti woon, damay bàyyi mu nekk surprise. Aba, su baaxee rek ñu dem.
Ki mu seeti woon ne dafa bëgg bàyyi mu nekk ci plateau à la découverte de
Téléspectateur, am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen rubrique Je suis partie de rien. Tey nag ku ma xam gis ni maa ngi fi nga xamante ni mooy HLM, dama ñëw wàcc sur le terrain pour seet si benn ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko présenté, mais xam nañ bu baax a baax ci li muy yëngu, waaye dama ñëw pour ñu waxtaane li nga xamante ni mooy jaar-jaaram, parcours am, lam doon def avant nga xam ni tey ci li mu yegg si nii. Donc dañuy dem dugg ci biir, ma wan leen place am, ñu daal di waxtaane parcours am, fi mu jaar bien avant muy nekk li mu doon, ba sénégalais yëpp découvrir ko. Allez, let's go.
Amee maa ngi leen di ziar sama ak waa TFM ak ñu leen seetaan ñëpp, ñu leen di bëgg bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah, maa ngi sant Yàlla, sama yaa ngi cool.
Alhamdulilah. Kan mooy King Makeup su ma la doon laaj?
Non mais King Makeup nag benn jeune sénégalais la boo xam ne macha Allah, waaw, ku yàgg a gëm boppam, ku yàgg a job, waaw, ku am ay jaar-jaar yu tar yu bari, macha Allah. Waaw, depuis à l'âge de 13 ans, 14 ans si laa nekkoon fii nii, bàyyi école et tout ça, xam nga, fekk maa ngi amoon visa États-Unis, si laa demee immigration. À l'âge de 14 ans si laa duggee dans l'immigration. Maa ngi demoon dëkk boo xam ne mu ngi tudd États-Unis. États-Unis laa nekkoon pendant 12 ans, xam nga. Foofu nag macha Allah, ñu daj fa lu mburu doon daj ci taal, xam nga. Tey façon job yu nekk, ay façon, waaw, xaxatal yu nekk, ay façon bu nekk jaar nañ ci vraiment. Après si laa amaatee beneen job, mais job bi nag, xam nga, maa ngi ko amoon ci benn shopping center, benn centre commercial mag bu tudd Macy's foofu, xam nga. Xam nga, mu ñëwee si restaurant, maa ngi fekk quatre personnes ñoo fa doon job quoi. Kii mooy togg pizza yi, kii mooy togg mooy cheese steak yi, mooy ay genre sandwich, kii mooy defar shawarma, xam nga. Fekk man job naa si pendant 12 ans yëpp, mun naa ko. Mu ñëwee mu ne patron bi: xoolal, man mun naa def gars yi yëpp lu ñuy def, man mun naa kaa def man kese. Waaye dina ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko mun naa job yëpp. Waa ji dàq ñëpp. Un jour nag, xam nga, job bi, xam nga, coono yi moo ma jàpp. Un jour ma egg si troisième job bi rek xëm foofu quoi.
Ah, j'imagine.
Waaw, après nag gars yi yóbbu ma hôpital, xam nga, ñu ne waaw, kii coono moo ko jàpp, xam nga. Après sama patron boobu woolu ma quoi si bureau un jour, ma ne job yëpp ñaata lañ may fay? Ma wax ko temps lañ may fay quoi. Mu ne bàyyil job yëpp.
Ndeysaan.
Man lu ngay job bi nga job ko fi, mën naa la fay yëpp quoi. Moo tax lu Yàlla nar a defar rek quoi, xam nga. Un jour nag fekk amee dama doon servir ay pizza foofu quoi. Ñu am benn cliente boobu, cliente bi ngi tudd BC, benn jamaïcaine quoi. Mu ne ma: yow, chaque jour su ma ñëwee dama la fiy fekk quoi. Ma ne ko non, man xam nga rek mooy loolu quoi. Ma ne ko man fii laay joobee, xam nga. Mu ne ma da ngay war a dugg si jaay maquillage. Ma ne ko jaay maquillage? Mu ne ma waaw. Ma ne ko la mooy maquillage? Mu ne maquillage mooy ay fond de teint, ay poudre. Ma ne ko mais la mooy loolu? Après si la jëlee benn lingette mu dindi maquillage bi rek, moo gis benn moitié kanam bi fii dafa ñuul, fii xees. Ma ne ko la mooy lii? Mu ne ma lii mooy fond de teint. Ma ne ko fond de teint? Ma ne ko vraiment man xaw ma affaire yi quoi. Mu ne ma waaw, gel yi dañuy maquillé. Mu ne boo gisaatee gel seetlu ko, dañuy maquillé, ñun meluñ nii quoi. Après mu ne am na benn xarit bu ma xam sénégalais bu tudd Souleymane. Mu ne ma après naa la boole moom, xam nga. Après mu boole ma ak benn grand bu tudd Souleymane, xam nga. Souleymane tamit macha Allah nekk nit ku baax. Mu ne ma coojo boo dajalee benn tuuti xaalis, boo fayee ko deux trois salaires, ñëwal andi ma ko. Ma fayee ko deux trois salaires, ñëw andi ko. Mu jënd ma ay produits, ay concealer, ay poudre, ay lii boobu xaw ma dara.
Boobu maîtriser woo.
Waaw, non, xaw ma la, ma ne xam ma essayé, xam nga essayage moom tout le temps ma bëgg di essayé aventure yu bees. Ma ñëw Sénégal di sama deux valises, xam nga. Waaw, xam nga instant yii fekk maa ngi publicité si ne Facebook tamit, maanaam maa ngi ñëw Sénégal, maa ngi indaale ay maquillage, maa ngi gis ay gël ñi ngi aimé, ñi ngi intéressé, ñu naan lii lii lii, xam nga luñ bind rek ay concealer, ay poudre. Ma ne ko waa xaw ma woon la mooy loolu quoi, dama koy dem woon ma ko gël yi leen gën a bëgg concealer, poudre, xam nga. Après Souleymane jëndal ma, jënd ba ma am deux valises. Après si laa jëlee vol ñëw Sénégal. Mais ma jëndee deux valises yi, xam nga, ñëw fii dóor ko une semaine mu dem, ma ne ah. Après ma delluwaat jëndaat yeneen deux valises ak benn genre amin sac à main, ma andiwaat ko fii nii, xam nga, def ko sama néeg, jël sama lal bi teggi, jël maquillage bi teg. Waaw, gel di ñëw sama gàlle, ay maquillage yu bari fii nii macha Allah. Depuis le début ñu ngi doon ñëw foofu noonu gàlle parcelle, foofu laa commencé. Après si la, xam nga, Sama table après naa la ko woon sax, mi ngi fii, ma àndal si benn table laa commencé, table bu ndaw.
Ndeysaan.
Xam nga gars yi bëri foon damaa dof quoi. Na mais kii États-Unis la nekkoon, bla bla, ñëw fii di jaay maquillage. Ñu bëri foon nañ ma liggéey ba sama yaay mu sëriñ yu nekk mu ne kii dañ kaa liggéey, bi mënul nekk neen quoi.
Ndeysaan.
Yaa ngi nekk fële ñëw fii di jaay maquillage, mais xam nga mu gëm rek ne dina baax quoi.
Mais ci kaw loolu sax laa la bëggoon laaj, nga nekk góor di jaay maquillage, société bi naka lañ koy dundee ak yow?
Ah mais mooy loolu dafa nekkoon lu bees rek, mais yu bëri ay façon clash yu nekk, xam nga ay façon man net bi ay groupe yu bëri nekk nañ di ma clash matin, midi, soir, suba ngoon, mais xam nga tout le temps man moom noonu laay dundee. Encore une fois, never give up. Lu waaye wax fii la du génn fii quoi, parce que xam naa ne man Yàlla dina ma wan buntu quoi et tout ça, xam nga.
Xanaa rek ñu lay laaj sa mot de la fin, looy tàggatoo ak sénégalais?
Waaw, mais sama mot de la fin tamit maa ngi big up ñu xam nga équipe la quoi, King nekkul King kese.
Dëgg la.
Mun naa ma ngeen di gis si média yi, ma ngeen di gis si lii nii, mais xam nga dama équipe bu dëgër bu nekk si ñun. Am nañ ay maquilleuse, am nañ ay vendeuse, xam nga ni ngeen dinañ leen wane sax. Mais xam nga nekk Waaw, ñi ma ñëpp, xam nga nekkul King kese quoi.
Ñoom ñi ma sama xarit yi.
Mun naa man rek ngeen di gis mais tout ça, mais vraiment ay jeunes yu am ambition, ay jeunes yu jàmbaar laa ko seexal, ñi nga xam ne ñu ngi jàpp si liggéey bu baax a baax a baax vraiment, te ñu ñëpp def comme ñoom, na ñëpp liggéey, seul le travail paye. Maa ngi big up TFM, maa ngi leen di ziar sama et tout ça, vraiment waaw, nañ liggéey daal, man loolu mooy sama mot de la fin.
Merci beaucoup. King Makeup la woon ci biir rubrique Je suis partie de rien. Gars yi, on se donne rendez-vous ci beneen numéro inchallah. À très bientôt.
Ayca King la ñu dem seeti woon, King Makeup HLM. Naka jekk ma dégg turam bi, ma gis ko ci professionnalisme bi nga xam ni moom la nekk, ma ne du ñàkk kii dafa voyagé woon ba ñëw.
Effectivement, def na 12 ans fi nga xamante ne mooy USA et expérience bi mu fa jëlee Aba looloo gën a extraordinaire, ndax bi muy doog a dem dugg na ci li nga xamante ne mooy ci restauration.
Da ngay raxas.
Njëkkoon na nekk ci centre commercial, mu jógee fa daal di dem ci restauration. Bi mu demee foofu mu ne waa ji: man liggéey bi nga dajale ñi ñëpp di def, man mën naa ko def personnellement. Donc mu nekk ci di fighting, di fighting, ba benn jour nag mu xëy daal di tooy, daal di xëm daal. Xam nga loolu ku ne lay dal, loolu ku ne lay dal, accident de travail.
Dog. Liggéey bi la yenu, daf ko engagé woon ak xol.
Après nag ci la mujjee bàyyi, mu ubbi li nga xamante ne aussi mooy restaurant, moom ak ay xaritam, parce que restaurant daf ko yàgg neex. Léegi du coup nag par souci friteuse bi moo jëloon fa lakk li nga xamante ni mooy restaurant bi.
Ndeysaan.
Mais ba tey découragé wul, mu ñëw aussi nekkaat ci li nga xamante ni mooy ci musique, di gérer ay production musique. Waaye c'est King Makeup moo def loolu yëpp, di dugg ci musique yeeg yooyu.
Macha Allah.
Macha allah, Yàlla di ko suturaal ba tey ji nga xamante ne benn copine am rek moo ñëw wax ak moom, daal di ne ko: est-ce que doo essayer maquillage Sénégal et tout ça, dina dox de. Bi muy doog a ñëw nag ci la utiliser ñaari valise indaale ko, mu testé ko, ça marché, mu xam ni que Sénégalais yi dañu bëgg make-up, dañu bëgg vraiment tout ce qui est waa tout ce qui est beau et tout ça.
Maquillage, bëgg lu baax.
Et depuis boobu nag ci la jàpp ci li nga xamante ni mooy maquillage. Et li ma gën a neex ci moom bi ma fa demee dans le cadre mooy surtout jigéen ñi mu favoriser, parce que li muy def nii du moom, du pour moom rek de. Vraiment il est parti de rien, mais du pour poche am rek lay lijjanti, mais xale yu jigéen yi nga fay fekk, que ça soit les vendeuses,
Bëgg jigéen, kon daf bëgg jigéen. Si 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 si, am na ñoo xam dañu bëgg jigéen.
que ça soit les vendeuses.
Naturellement dañuy bëgg di dimbali jigéen, bëgg di teg, waaw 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 waaw,
Jàppale.
Waaw, muy boo yërëmee sa yaay, boo yërëmee sa yaay da ngay bëgg jigéen,
daf bëgg jigéen.
Ndeysaan.
macha allah. Muy jàppale, am na ay vendeuses yu professionnelles yu fa nekk, mais aussi am na ñi nga xamante ne ñooy ay maquilleuses. Tey bu ma amee événement, mariage, baptême wala li nga xamante ne mooy Assane Ndiaye bi tey si guddi, why not, mën naa dem fi nga xamante ne mooy King Makeup, ñu make-up la vraiment ci njëg bu jar, ba pare qualité, authenticité produit am yi.
Ñu leen di jàng.
Man maa leen koy wax, man Samira Mado mii xam na ki nga xamante ni mooy King Makeup. Dem leen fa.
Waaye yow xam nga Glam Style bu baax moom.
Waaw, yée kenn du moom, moo ma doy ci make-up,
Ok, acca doxalal sama waa ji, dama
Nañ dem doxalal
moo ma doy ci make-up.
laa bëgg.
fi nga nekkoon, baax na, ay nañ dem. Yow bu déglu kii xelam di ca jaay la bëgg indi, mais yow buñ déglu kii, yow nañ dem ci King Makeup lañ nekk tey.
Et bilaay donc dëgg la de. Et vraiment may ci King Makeup lañ nekk, vraiment mu koy big up tey Glam Style ayewul li nga
Naa la raconté.
Yoon nekkul ci Glam Style,
xamante ni mooy King Makeup.
Billaay naa la raconté sama histoire.
yoon nekkul King Makeup.
Li xale King Makeup yi naan King Makeup mooy bomb.
Quand même chérie.
Faaw ñu seeti la moom, faaw ñu seetante nag ñun
Waaw, dañ koy seeti.
Ñun ñëpp ay am.
nag suñu biir.
Si dafa jot nag,
Samira, il faut nga dem seeti ñu
Mais attends,
da man dafa jot.
ba pare. Waaw, man
yow fan lañ lay seet?
Non, moom il faut ma seeti ko.
nañ ma ñëw fekk fa sama kër, ma toog mu laaj ma. Damaa war a wax Samira, man damaa yow kii Jaw, man damaa war a wax wax fi ma jaar ba may nekk Colobane, wax ba may ambulant, wax fi ma jaar, maa war a wax.
Dëgg la de, ah dëgg la de. Ah ba ngay ambulant, dëgg la de.
Kals mii nañu war a gëstu kii.
Waaw, comme il vit seul moom naa ko dem lijjanti ba xam.
Daf fi yàgg de. Kii nañu war a gëstu.
Eh nañ pare ci King Makeup.
Et vraiment mu nekk métier boo xamante ne il faut beaucoup de courage, parce que comme ni mu ko waxee,
Il est passé.
Ouais.
clash yi bëri woon na torop bi mu siy doog a dugg, et macha allah mu jàpp rek teew bàyyi, comme on dit, nee na never give up.
Ndeysaan.
Liggéey boo ko bëggee da ngay jàpp et tu fonces, même si cherche na plusieurs choses, Yàlla suturaal ko ci li nga xamante ni mooy maquillage ba tey jii mu ciy sutur la, di ko bége bu baax a baax, di bége xale yu jigéen yi fa nekk.
Yeah.
Vraiment elles sont accueillantes, super gentilles et tout. Je vous embrasse fort fort fort. Mais vraiment ku mel ni King Makeup moom suñ ci amee 10, Sénégal day gën a avancé, parce que jàpp na rek
Am na solo,
Effectivement.
teew bàyyi, macha allah.
am na solo.
Parce que man li ma ci gën a marqué mooy je pense que loolu bu ñu ko seetloo ci gars yi jógee États-Unis yëpp, mun naa lim ce fameux basketteur là te mu nekk sénégalais, Doon jouer NBA, j'ai oublié son nom.
Dieng.
Waa Gorgui Dieng.
Gorgui Dieng.
Ñoom dafa mel ni dafa am dañ leen di jàngal bu ñu nekkee xale wala boo fa demee benn leadership bu nekk ci yow, mooy yow da ngay ñëw mais da nga war a nekk toujours le meilleur. Te engagement boobu.
Mais yow, foo nekk, amoo fa yaay, amoo fa papa, amoo fa
Dëgg la.
T'es obligé de travailler, ouais.
kenn, boo demul sa bopp, boo amul fulla, amoo fayda, amoo jom, amoo
Effectivement. Doo dem.
Ci génn.
engagement, doo réussir.
Te ñoom esprit entertainment boobu day nekk si ñoom donc.
Effectivement. Voilà, te man moom laa gis ci King Makeup, parce que li nga wax ci jaar-jaaram yëpp mais mu never give up toujours ba jur lii fii tey. Je pense qu'il a été le premier homme bi nga xamante ne moom moo fi indi maquillage bu dul jeex, ba pare changé waat li nga xamante ne moom moo di job bi, mooy moom di ko defaral nit ñi mais ba pare di jàngalaale nit yi. Donc je pense que c'est quelqu'un
Te loo ci xamul, am na
Waaw,
boo xamante ne war nañ ko féliciter.
formation yu muy defal xale jigéen ñi. Am na formation, maanaam sa rakk bu nekk sa kër amul liggéey et tout, day dem ci King Makeup daal di def formation makeup.
Effectivement.
Su paree mu jox la diplôme, ba pare boole la ak benn salon nga commencé liggéey.
C'est ça. C'est fantastique.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw.
C'est que dafa am ay wax yoo xam ne ñun ñii dañ koy tàmm di wax, ay mots anglais la, ay never give up, ay time is money.
Ouais. Never give up.
Boo demee da ngay xam ne ñoom li ñuy wax nii du ay wax,
C'est un esprit, waaw, ñoom dañ
Waaw, dëgg la de,
lu ñuy dund la.
koy doxee esprit la, waaw.
ay yes we can.
Looy dox ñoom dañ koy daw.
Waaw.
Gis nga.
Boo amee temps noppalu ko, lekk ci mbedd mi lañ ko defee, dañuy lekk di dox.
Système américain.
Wallahi.
Ouais.
Xam nga amuñu temps quoi. Donc loolu boo ci demee amee nga
Amérique daal dëkk bu baax la.
Da ngay am ay résultats, ouais.
am ci expérience, boo ñëwaatee fii sa waay lépp dalay xaar, yow doo toog di xaar kenn.
Dëgg la de.
Ay ca yaakaar naa ni la nga fa waroon wax yëpp wax nga ko fa.
Macha allah, macha allah, ma koy jaajëfal. Waaw, système américain bi mu def nii moom la indiwaat Sénégal, mais sénégalais aussi buñ ko defee noonu rek, je pense que lépp dina jëm ci kanam, parce que Abaa ngi nii, wax dëgg yàlla, man fàttalikuwuma ban jour laay romb buntu këram gis fa otoom gaare. Bu ma ko gisee sax damay tiit.
Dëgg la. Yow kii di déglu, non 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 non,
Kii dugg feneen.
Dëgg la.
xaaral xaaral, King Makeup lañ nekkoon quand même.
Non, waaw, dëgg.
Xam nga lii day dugg ci vie privée nit.
Génn naa ci King Makeup, maa ngi ci King Abba no stress.
Heure ah non non non, heure bu rombee sama oto sama buntu kër dina ma woo ne ma allo waaw Fall, xanaa tey da ngaa feebar?
Nekkoon fa.
Ma ne ko waaye Samira dinaa noppalu nag quand même, bàyyi ma sama kër ma noppalu ko. Bëgg nañ nga seeti ay ñoom Birane Ndour, ñoom Bougane Gueye Dany, ñoom
Waaw.
Effectivement.
Aziz Ala Ndiaye, parce que ñoom xale yi dañ leen a xam ñuy feeñ.
Grand Mamadou Gueye.
Donc il faut que ñu wax xale yi fi ñu jaar, c'est très important, c'est
Dañuy inspirer ay jeunes, c'est ça.
Effectivement.
Bëgg naa seeti kii tamit, Modou Fall, Oustaz Modou Fall.
très important. Kooku soxla nga koy seeti, mën nga maa laaj, man fekk naa ko Italie.
Ah non, bëgg naa ko seeti.
Laaj ma waaw. Laaj ma, fekk naa ko Italie, fekk naa ko fa mu sol chemise, sol sol
Oustaz Modou Fall la.
Gilet ak costume.
trois quarts, waaw.
Ah.
Mi ci télé bi borom ñetti abdu yi.
Modou Fall Italie laa ko fekk.
Ah.
Billaahi, mu sol trois quarts, ma fekk ko ci restaurant mu toog. Ma toog, oustaz toog, am ku toog.
Eh waay Samba.
Ah.
Na oustaz ñëw toog, ñu wax ko mu leer.
Ñett.
Ma ni maa toog, man maa toog, oustaz toog, am ku toog.
Am ku toog.
Ah.
Oustaz na ñëw toog ma leeral li. Non non non, yow mi nekk sama nopp bi naan mën nga ñokk ku toog, oustaz bu toogul du ma leen wax kan moo te dinaa dem fekk ko vendredi moo Pape Cheikh.
Ok.
Laaj ko ko.
Ma sol sama yére olof ñëw toog ci wet gi. Oustaz lu mu teg,
Waaw, defal sa ñetti Abdou, defal sa ñetti
Loolu war
lu mu
Abdou.
naa mën a ne.
kupp ba ma baatare. Góor nu muy toogee man ak oustaz ji ku jigéen a toog.
Oh là là.
Mais lañ doon waxtaanee ak kan moo fa indi
Ñaaw de.
Ñaaw kay.
kooku, loolu oustaz bu ñëwee toog naa yaa ngi may sosal Aba, mënoo dëkk yëmbal, ma dëkk
Ak lan la ci diine xalaat?
Waaw,
yëmbal nga ciy sosal.
Waaw kay.
Dinaa ko laaj loolu.
waaw, ak diine lu mu ci xalaat loolu.
Ndax man après damaa mujj jug ci restaurant ba dem.
Luy àtte ba dem. Keneen ka fa toogoon.
Kon ba vendredi ngeen di jënd loolu.
Ak moom.
Ay te Kals mel fi ñu toll nii suñu temps jeex na, ñun ñëppay noppi, bàyyi la nga doxal, boo ñu mayee ñu wax rek ñu soog a wax.
On va commencer à recevoir suñu invité yi, te ni nga ko waxee tout à l'heure, ñoom ñëpp wuyu si nañu tey, ku ci nekk àndaale na actualité yoo xamante ne dinañu intéressé dans quelques instants. On est samedi, samedi artistes yi dañuy bëri activité, ñenn ñi c'est en exclusivité la ñuy jotee seen ay vidéo, mais tout de suite dañuy recevoir BSP. Regardez sa vidéo le temps mu ñëw ci plateau bi ñu waxtaan ak moom.